Bismillah, barke borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Kon ba tey ñu ngi si diiwaanu Aljannatul Aajila bi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko bind, dajale ci xuraan ya. Xasida gi ñu tiim nag mooy xasida gi sëriñ bi tënke xul maa yaaba'u bikum rabbi lawla du'aaukum, ñu koy wax xasida bax-baxaa. Xasida bax-baxaa bii nag da cee am nusxa boo xam ne day mel ne dafa ànd ak di sarxu yenn baat yi. Nusxa boobu nag ñu bari dañ koy faral di laaj. Am na ci boo xam ne Sëriñ Abdourahman mu Daarul Muxti, yàlla na Yàlla doole ay leeram, moo ko bindoon. Waaye képp koo xam ne daana laaj nusxa bi nga xam ne yenn baat yi dañ koo sarxu rek te mu yittewoo ko, mën na koo fekk ci diiwaanu Aljanatul Ajila. Mi ngi nii, muy xasida ak bax-baxaa. Day mel ne bari na yuñ ci daa muul, waaye day mel ne sarxu bi yenn baat yi ñuy sarxu daawu ci am. Day mel ne bu Sëriñ Abdourahman Daarul Muxti bi rek lan ko daa gis, waaye indi nañ ko ci diiwaanu Aljanatul Ajila bi. Képp ku yittewoo rek mën na ko fekk ci diiwaan bi, page 191, incha Allahu taala.